Ca Sonacos Mbadakhoune contre Diegane Senghor. Sonacos moo ñëwoon ginnaaw noonu, Diegane moom lañ jàkkaar lool. Aca, ñaari mbër yaa ngi jàppante tekk di dégluwante. Délégation ba la ñuy présenté, délégation bu si Cheikh Fall bu Sumbel. Aca, Sonacos Mbadakhoune ñox Mbadakhoune Diegane ñoxan koy kal. Sonacos Diegane bëtt na ko ci suuf, da koy buddeem déet, buddi na ko, door na ko ci suuf. Laa ilaha illallah. Sonacos Mbadakhoune ñox Mbadakhoune daan na Diegane Senghor jaare ko ni buddi na ko ba ci kaw, door ko ci suuf. Mbaru Issa Laye Diouf baa ngi noonu. Sonacos Mbadakhoune ñox daan na Diegane Senghor. Aca gaay yi, combat yaa ngi noonu ndeysaan ci digg géew bi. Wally wala nga ne Nokia Kunkung, Lamine Diop Radiakhé, Biram Ndox Saare Jaxaw, Bukki bu Belobe. Bukki jël na tànk ba, Bukki war na ko ndombo. Bukki Belobe, Biram Ndox Saare, Bukki war na ko ndombo, moo ngi koy béy. Bukki war na ko ndombo. Bukki Belobe, Biram Ndox Saare Jaxaw, Bukki war na ko ndombo, moo ngi koy béy. Trois appuis moo amagum. Bukki Belobe, Biram Ndox Saare. Waaw, Biram daa bëgg a génn saaku ya, mais Bukki ndax dina ko may loolam déet. Bukki nga koy béy. Lan moo xew? Laa ilaaha illallaah, lan moo xew? Bukki ak Biram. Waaw, Biram Ndox Saare daan na Bukki Belobe. Quel site! Nokia moo ni Nokia Kunkung, Nokia daan na Radiakhé. Waaw, Nokia bu Kunkung daan na Radiakhé. Ndeysaan, l'enfant chéri de Kunkung séeréer Nokia mooy daan Lamine Diop Radiakhé noonu de. Aca, Pape Dieng internet joyin ak adversaire ba. Internet war na ko ndombo. Internet bu joyin war na ko ndombo. Penalty lamb la, daf koy dugalam déet. Yenu na ko, door ko ci suuf. Waaw, internet bu joyin daan na combat. Aca, Mbaye Sani Ndiago Kër Mari Kor Ema Belobe daje nañ keroog Saate Wali, Kor Ema génne ko par attaque. Waaw, Mbaye Diouf Sari Ndiago Kor Ema Belobe. Ablaye Simbo Kama Jaxaw ak adversaire am. Simbo Kama ak adversaire am. Waaw, Mbaye Sari Ndiago daan na Kor Ema bu Belobe. Simbo Kama ak adversaire am. Waaw, Simbo Kama daan na combat am. Ndeysaan, combat ya gaaw na, nay gën a bar rek. Waaw, Simbo Kama Jaxaw daan na adversaire am.
Sonacos Mbadakhoune. Waaw waaw, Ñox Mbadakhoune Sonacos. Aca, arbitre sifflé waat na combat boobu, Boy Maroon 2 Ndimak.
Nu ato 40 000.
Mbalka Sadio.
Wax dëgg yaasam e xatna.
Américain Boy Kunkung.
Ku ga fo soow fo fojna yaasa oxu garna na bes ne o maadin fo jam a kara len garitna roog a.
Waaw, loolu sortie délibérée la, da ngay jël avertissement.
Roog a ci'ana in mucu i maadin in fop to ba leŋ a kuufa.
Sortie délibérée.
A paax wo koy.
Boy Maroon, waaw, day jël avertissement, sortie délibérée la.
Gidma nuun o fog ole Mbelxadaf, maxey waasnuwa nuun xaq, waasana nuun xaq. Yaasam Roog o yaal oxe a fokata waasana in in fop. Daaw nuun fo Seydou den fo we ndeeritna programme nene fop, in way sant a nuun to leya nuun ee yaasam Roog a gaynaaka nuun, a aara nuun, a tega nuun ma yaqa fadeerna. Roog a waagani yaasa fi'in kene itam e ka ku i ndicuna te yaasa ref rek o yiifo gar ole.
Boy Maroon Mbalka fàq na ko.
Ndaa ru soɓ'ina bete in.
Waaw, ndax quatre appuis.
Ru soɓ'ina bete ran bata waago.
Boy Maroon fàq na ko mu rëpp de.
Kene te fudna mene a ngeefani lool.
Arbitre quatre appuis la gis.
Bo paam Roog ka soɓ feet nu tam.
Boy Maroon 2 Ndimak Daan na Mbalka Sadio, daf ko fàq mu rëpp.
groupe rena. O leyo maak to a leya nuun.
Aca, Cheikh Ndiaye daan na Mayo Aynou Sarr. Waaw waaw, Cheikh takk na ko, yéeg na ci koom. Cheikh Ndiaye Aynou jeex na ndeysaan, doole doxul jàmm. Cheikh Ndiaye daan na Mayo Soob Jokul, daan na Aynou Sarr. Waaw waaw. Aca, o mbole bu Fissel o ndaan Diène Belaw bi.
Ndane Diène Mbelobé. Dem nañu pause. Général Diouf Mbour, Assane Diouf. Waaw, Général Diouf, Assane. Si am na ngemb. Obali Fissel o Ndane Diène. Obali Ndane Diène. Koni o Ndane Diène Mbelobé daan na Obali bu Fissel. Waaw, Omar Diène Sarr war nga ne bac bu Mbelobé daan na Obali bu Fissel. Aca Biram Ndox Saare Jaxaw, Sonacos Mbadakhoune wala nga ne Ñox Mbadakhoune. Sonacos jël na tànk Biram, Ñox jël na tànk Biram Ndox Saare, daf koy dëjëm déet. Oh waaw waaw, doole doxul jàmm. Ndeysaan Biram Ndox Saare Jaxaw daan na Ñox Mbadakhoune. Waaw, Biram Ndox Saare Jaxaw daan na Ñox Mbadakhoune. Nokia Kungkung Séeréer, Internet Diohine. Internet moo yor ngemb lu rouge blanc li, Nokia moom lañ jàkkaarloo. Nokia moo fi daan léegi Lamine Diop Radiakhé.
Merci beaucoup, jërëjëf. Ah kon délégation Mbaye Diouf bienvenue, jokkonjal, jërëjëf. Ah Kayam fa Grand Aliou Sène, la Grande Sène, ah Djibril Ndiaye, Babacar Diouf, wax dëgg Yàlla, ah i kontaane lool. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Internet Diohine, Nokia Kungkung. Nokia jël na tànk Internet, Nokia hee koni Nokia Kungkung daan na Internet Diohine. Waaw waaw, Nokia bu Kungkung daan na Internet bu Diohine. Ndeysaan lambu mbel fadax la wala nga ne gooy séeréer. Aca Américain Boy, arbitre sifflé na combat am.
Kon nu antin nene refe cadre politique, fi'een politique dara. Waaw, o ten nak ka jeg ngan te tax gare oxey lalta o ɗaayum, parce que nuun ndeer Mbel Fadax fo Colobane kene ka maaga yiin. Kon nu ndetanga bo ne teranga ne maak we teg'ina a caf den mene teg a caf den. Mi koy um garanga mene fok um simin me wa andoona yee xaƴa peut-être kene ref affaire den, Ousmane Diop, l'autre xene Ngom, Jean Baptiste Ngom, Dame Sokhna, Baye Douk Tine, Baye Seydou Faye, maxey simna den a paax to njegluwa fo Mbaye Tine.
Waaw, avertissement pour Simbo Kama, avertissement pour Mbaye Diouf Sary Ndiago.
Mais kene no 18 heures.
Passivité.
Nu antin nene rek to i nqeɗana nuun yaasam kene moom nu miñ no mbi'aa roog a fi'ana in ndam. Voilà, merci beaucoup. Jërëjëf grand Diouf Babacar, jërëjëf Baye Ali, wax dëgg Yàlla mi njega jokonjal.
Américain Boy.
Ah ino tam i njega contenté fa maak Diouf, kene layoona ndigil sax fo kongum.
Kungkung ak adversaire ba.
Ndera Mbelfadax fo Colobane.
He Mbaye Sary Ndiago.
I njege frontière.
Daan na Lay Simbo Kama.
Jam soom o.
Waaw waaw.
I Chef Maron fa nene.
Mbaye Sary Ndiago daan na Simbo Kama Jaxaw.
Rajo lay ba pare kam fadna pour bayim lay.
Waaw waaw, Boy Maroon 2 Ndimak Cheikh Ndiaye daan na Mayo. Américain Boy Kungkung ak adversaire am.
Ngemb. Américain Boy fàq na ko, wër ko ndombo. Waaw, moo ngi koy béy. Waaw waaw, koni Ngor Ablaye Diouf ba Américain daan na adversaire am. Aca Cheikh Ndiaye daan na Mayo Boy Maroon 2 Dimak. Cheikh Ndiaye Boy Maroon, Boy Maroon takk na Cheikh Boy Maroon. Cheikh Ndiaye, waaw, Cheikh Ndiaye daan na Mayo, daan na Boy Maroon 2. Cheikh Ndiaye daan na Modou Boy Maroon. Waaw waaw, Tande Mayo Sob Jokul daan na Modou Boy Maroon. Aca Général Diouf Mbour o Ndane Diène. O Ndane Diène Général rëpp nañ jógaat. Arbitre. Waaw waaw, ndeysaan combat bu métti na, neex la. Général Diouf Mbour la, o Ndane Diène Belawbe. Aca Nokia Kunkung Biram Ndox Saare Jaxaw. Waaw waaw, door na ko mboot, loolu mëninam la. Général Diouf Mbour daan na o Ndane Diène Belawbe. Ca Biram Ndox Saare Jaxaw Nokia Kunkung. Biram Ndox Saare Nokia. Loolu ci quart de finale yi la. Nokia Kunkung Séeréer, Biram Ndox Saare Jaxaw. Nokia, Nokia Biram Ndox Saare, Nokia, Nokia Biram Ndox Saare. Arbitre koni Nokia Kunkung, c'est un série, c'est un phénomène Nokia. Koni Nokia bu Kunkung Séeréer daan na Biram Ndox Saare Jaxaw. Waaw waaw. Baye Diouf Sary Ndiago Kër Mari, Américain Boy Kunkung Séeréer, dernier quart de finale. Baye Sary Ndiago Américain. Américain, waaw waaw, Américain Boy daan na Mbaye Diouf. Américain Boy Kunkung Séeréer daan na Mbaye Sary Ndiago. Waaw waaw, kon Américain ndeysaan fekk ji na gaay yi ci demi-finale ya.
Jokonjal, jokonjal a paax. Képp oxu andoona yee refa délégation gara jega jokonjal. Animation ye Ya Wali aussi vraiment mention spéciale, wax dëgg Yàlla.
Te sortie délibérée. Léegi nag règlement bi dafa changé de.
Voilà, mention
Waaw, bu dee yaa defal sa, yaa génnal sa bopp sortie délibérée, da ngay jël avertissement, mais bu dee mbër bi moo la pousse nga génn, loolu nee nañ du avertissement. Règlement bi moo changé. Ah, lambu ji xanaa lépp ay délégation la. Yoo fi ñëw ba tey délégation la ñuy présenté de. Cheikh Ndiaye padd na ko de. Loolu dóor tànk la wala padd la wala lan la wala weex. Wax li wax leen ne lamb ji yëpp ay délégation la xanaa. Ko ni waaye noonu la, ay voisins la ñu, ñoom ñoo dëkk. Général taf na ko placage. Général Diouf Mbour, Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Waaw, Général Diouf daan na Cheikh Ndiaye Dande Mayo. Général Diouf Mbour daan na Cheikh Ndiaye bu Dande Mayo. Général Diouf en finale. Waaw, di courage Dande Mayo. Aca Nokia Kunkung Américain boy. Nokia Américain. Waaw, Nokia. Ndeysaan, Américain boy génn na Nokia Kunkung. Loolu demi-finale 100% Kunkung séeréer la woon. Kon final dañu am Nokia bu Kunkung, Américain boy du moins bu Kunkung séeréer ak ki nga xam ne mooy Général Diouf bu Mbour. Grand Ibo ngi noonu, Ibou Faye bu mand Kër Jegaan, mooy DJ bu mag bi ndeysaan, borom sonorisation bu neex bi Ibou. Waaw. Ndeysaan Pape Sène Bélé. Waaw. Aca dem nañu pause ñëwaat, bëre nañ seen premier 5 minutes de combat. Final lambu Mbel Fadax, Général Diouf Mbour, Américain boy Kunkung séeréer.
Gaaw nañu daje deuxième round bi, ndax du gaaw. Américain am na ngemb ci suuf, bëtt ko. Américain, Général, Général fàq na ko. Waaw, Américain Boy Kunkung Séeréer, Général Diouf, Général. Ndeysaan, seen deuxième round bi gëm naa mu gaaw. Waaw, waaye loo ci mun di dégg, fàq na ko, xar na ko bokk. Général xar na Américain léegi. Ndeysaan, deuxième round bi amul round d'observation, dañoo ñëw rek daje. Général Diouf Mbour, Américain Boy Kunkung Séeréer.